Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati fañ maa yóbbanteeti ay laaj. Waaw, waa Saam ñooy laaj tali bi nga xam ne moom lañ tegoon xeer wi ca weeru sulet atum 2021 ci teewaayu kilifa yi Saam yëpp ak askan wi ci mbooloo mu takku. Tali bu am solo war a bàyyeekoo ca mbaar ya Madiyaana, jaar Saam bu Sëriñ Abdou Latif, Saam Jaxate, Saam bu Sëriñ Baara Xuraja ba ci bunt yu xonq yi. Mbokk yi, 2 kilomètre ak lu topp ak ay bretelles yu bàyyeekoo ca tali ba jëm ca mosquée Afrique du Sud, jaar marché bu bees, fëx jëm ci tali bi nga xam ne moo bàyyeekoo ca kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu tegoon xeer wi ci weeru sulet ci atum 2021, daa di diggée ne 10 weer danañ jébbale tali bi. Mbokk yi, avril 2022 la ñu waxoon ne ci la ñuy jébbal tali bi. Avril 2022 jàll na, tali ba noppeegul, amul assainissement, bordure ya pareegul, tali ba jaaragul marché bu bees, jaaragul jumaay ji Afrique du Sud, sofoogul ci tali bi bàyyeekoo ca kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ca yoonu Daaru Muxti. Mbokk yi, waa Saam di laaj lu xew, ndax entreprise ba ñu ko jox daa tële, ndax dañu koo fayul, ndax di defar tali te amoo ay jumtukaay da nga koy luwe, ndax dana sotti? Waa Saam nee nañ liggéey baa nga nee taggatémbe. Bu ñu liggéeyee 2 fan toog weer, nit ña gaare, jumtukaay ya gaare, tali ba taggatémbe. 10 weer lañ waxoon, léegi nag mu yegg 20 weer. Lu xew, mbokk yi? Waa Saam di laaj lu tax tali bi mënta yegg, lu tax tali yi ñu sumb bu yàggul yegg te tali bi bañ ko dooree ba léegi yeggul. Dañuy laaj rek, mbokk yi, lu xew? Laaj laajaat du bëri laaj de, bëgg ku la tontu rek la. Waa Daaru Marnaan nee nañu lu xew ba centre de référence di barabu fajukaay boo xam ne royukaay lay doon, ba ñu woote woon askan wi ca pénc ma, kilifa yi Daaru Marnaan yëpp teew, askan wi teew ci mbooloo mu takku, ñu dig leen barabu fajukaay boo xam ne royukaay lay doon, war a jar 800 million. Ñu tegoon xeer wi ca octobre 2021 ba tey février 2023, at ak 5 weer, xeer wa ñu fa tegoon moo fa ne ba tey. Kañ la liggéey biy door? Ban entreprise lañ ko jox? Lu tax ñu jox ko ko? Lu tax bañ tegee xeer wi ak léegi, octobre 2021 ba février 2023, di at ak 5 weer, xeer wa ñu fa tegoon na fa nekk ba léegi? Waa Daaru Marnaan di laaj lu xew. Ana koppar yañ ko nattaloon ca conseil municipal ba? Ndax dafa jaar feneen? Lu tax liggéey ba dooragul? Ndax dañ ko joxul benn entreprise? Bu dee joxe nañ ko, ban entreprise lañ ko jox? Waa Daaru Marnaan nee nañ laaj laajaat du mën a laaj de, bëgg ku la tontu rek la. Marché bii ñu war a def fi jàkkaarloog hôpital Cheikhul Khadim ci yoonu Daaru Muxti, ban entreprise lañ ko jox? Lu tax ñu jox ko ko? Fu mu dëkk? Nan la ñuy jotee ci place yi? Askan wi nee nañ laaj laajaat du bëri laaj, bëgg ku la tontu rek la. Lu tax liggéey yu am maanaa, yu am njëriñ lool ci askan wi, saa bu ñu ko sumbee ci dëkk bi du yegg mbaa mu tàggatémbe? Lu tax du ñu leeral askan wi lu xew? Ana lu gaaral liggéey yooyu yëpp? Moo xam tali ba ca Saam, moo xam centre de santé de référence bi ci Daaru Marnaan. Lu xew, mbokk yi? Li ngeen di liggéey, askan wi ngeen koy liggéeyal, koppar yi ngeen koy liggéeyee ci askan wi lay jógee. Waaw, danoo war ta xam ndax laaj dafa ay laaj laajaat du bëri laaj de, bëgg ko la tontu la. Askan wi nee nañ dañuy laaj rek lu xew. Ana juróom-ñaari barabu fajukaay yi nga xam ne keroog ba ñuy teg xeer wa ca Daaru Marnaan octobre 2021 neewoon nañ sotti na, lu ñuy xaar? Ndax jumtukaay yi dañoo ñëwagul? Ndax dafa am lu ci pareegul? Dañuy laaj rek, mbokk yi, lu xew? Laaj laajaat du bëri laaj de, bëgg ku la tontu rek la.